Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, xam nga moom moo ne addabani rabbi fa ahsana. Hadis boobu am na ulama ul jarh wa taadil yu ci wax ay wax, waaye terewul hadis la rek. Addabani rabbi fa ahsana ta'dibi, suñ borom mooy ki ma yar, rafetal sama yar. Kooku xam nga ne soxlawul kenn ku ko defar ëllëg, soxlawul kenn ku ko yar. Ñooñu nag ñooy defaree ëllëg, ñooñu ñooy ñey defaree ëllëg. Ñooñu ñoo taxoon Alxuraan wax ne ulaayika lazina hadallaahu fa bi hudaahu muqtadi. Ñooñu nekk ci kanam, ñu di leen roy. Su ma la nee ci kummalul awliyaa yi, nga seet ak Cheikh Ahmadou Bamba, da nga gis ne ci kuréel booba nga xam ne bi ñuy ñëw soxla wuñ ku leen tarbiya, soxla ku leen defar, ay defarekat la ñuy doon. Gis nga moom ko sëñ Moussa Ka wax ba mu naan ko karaamaati junne yi dooki booti tayfoor ci sag raw nga ko làqoon. Ak raw mooy ak ngone. Moom junne du xam nga ko, Cheikhu Taifatu suuf yi ak Tayfoor Abu Yusuf. Mu ne ko karaamaati junne yi dooki booti tayfoor ci sag raw nga ko làqoon, te taxtu laa foor mooy maqaama ma nga jëm àggagoo fa. Xam nga loolu moo dëppoo. Yaa.